Dama dégg ñu ne Serigne Touba dafa julli ci géej gi.
Waaw.
Te man gëwma loolu. Léegi lan moo koy lay ci Alquran ak sunna ne Serigne Touba julli na ci géej gi?
Waaw kay, jërëjëf sëñ, jërëjëf si Ahmadou.
Non.
Ñoo ngi sant bu baax.
Bul wari, non, bul wari, bul wari, mutuel. Damay bañ nga daw question yi ma la war a laaj. Léegi mën nga muter rek la kër gi nga ñëwaat. Damay bañ nga daw question yi parce que yéen da ngeen di barkeloo ko.
Kay.
Waaw, xam nga yéen ahlu sunna miin ngeen bu ngeen nekkee seen plateforme yi di wax, bu leen ahlu sunna wal jamaa woowee ci débat wu ilm, xam-xamu fiqhul islam yi, alquran wa sunnatu rasulillahi, ngeen daw. Fii nag moom amul.
Déedéet, déedéet.
Waaw, fii amul. Léegi li ma bëgg a laajte mooy dama dégg ñu ne Serigne Touba dafa julli ci géej gi, te man gëmuma ko, am naa ci droit.
Effectivement.
Ma doon laajte nag lan nga ma ko mën a layalee ci alquran ak sunna.
Jërëjëf. Léegi d'abord li ma njëkk a tàmbale mooy sant suñu borom subhanahu wa taala, di la sant ci occasion bi nga xamante ni jox nga ko pour ñu mën a leeral lu aju ci sëriñ bi. Te buñ leeralee lu aju ci sëriñ bi, leeral nañ lu aju ci mboolem góor yàlla yëpp, rawatina ci bunt bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane tey, muy xar baax. Lu xar baax, kuy weddi na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daa julli ci géej gi, kooku kenn ci ñaar yi la war doon. Maanaam benn, dafay weddi ne yàlla tëralut ab jaamam jox ko xar baax. Su fekkee daa weddi loolu, ça veut dire que kon dafa weddi nassu alquraanu karim bu sax, te loolu ak kéefar la ko borom xam ne di jàppee. Ndax sëriñ bi radiyallahu anhu kenn la ci góor yàlla yi. Sun boom dafa saxal ci alquran ne dana feeñal ay xar baaxam ci ay góoram, moo xam ñuy ay jigéen wala ñuy ay góor. Bi ci njëkk nga xam te moom laa ci njëkk joxe mooy yaayu Sayyiduna Isa alayhi salaam. Sun boroom feeñal na ci moom xar baax, muy karaama, yebal malayka yi, malayka ñëw wax ak moom ne ko: man kat jaamu sun boroom laa subhaanahu wa taala, di ndawam lu ma yónni ci yow, damaa ñëw pour may la doom, li ahaba laki gulaaman zakiya, damaa ñëw pour may la doom boo xam doom bu jigéen la. Bi ci toppit nga xam ne dafay saxal karaama, di wane ne karaama lu sax la, mooy baneen texte boo xam ne alquraanu
Léegi sëñ bi.
Maa ngi lay dégg, waaw. Muy beneen texte boo xamante ni alquraanu karim daf ko wax. Yonent yàlla Muusa alayhi salaam, keroog ba nga xamante ne nii way juróom bu jigéen wa radiyallahu anha am na ko doom, mu tasanteeg weer bi nga xamante ne nii wala at mi nga xamante ni waa kër Firawnu ci lañ daan dugg ci ñoom waa banu Israël di xool seen doom ñu góor yi di leen rey. Su borom dafa wàqanteeg moom. Su borom moo ñu xibaar ne wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taqaafi wala taxzani inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al-mursalin. Su boroom daal di ñuy xibaar ne man yàlla maa wàqanteeg yaayu Muusa alayhi salaam ne ko sa doom ji nga yor muy Muusa, fekk booba waa kër Firawna ñi ngi dugg ci kër gi, mu ne ko dugal ko ci biir cin li, te booba cin li mi ngi tegee ci kaw taal bi. Bu doon jamono ji ma ne mi ngi tegee ci kaw gaz bi, ndox nekk ci biir cin la di bax. Su borom ne ko ubbil cin li nga jël doom ji nga dugal ko ci biir. Mu daal ubbi cin li, la ndox may bax bax bax, mu jël doom ji dugal ci biir. Xam nga la moo tax Cheikh Ahmad mu sañ a def loolu, te ku ne xam ne ni doom neexee, mu mën a jël doom jooju dugal ko ci biir cin luy bax, mooy ku yàlla wàqantee da nga am garanti que ne kii wàqantee du seytaane, du jinne, du kaneen ko du jëmi suñu borom subhanahu wa taala, parce que sakina boobu xol bi moo ko njëkk yëg. Alladina amanu wa tatmainu xulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Ñooñu sakina bi ñu àndal ba xam ne lii munta nekk ay nax, munta nekk ay xeyal ak jeneer, munta nekk lenn lu dul kàddu suñu borom wàcc ci ñoom, kooku xol bee koy yëg ndax xuwatul imaan gi ñu àndal. Mu jël doom ji dugal ko ci biir cin li, cin li bax, gaa yi ñëw fooyee kër gépp ba noppi daal di génn dem seen yoon. Biñ génnee dem seen yoon, suñu borom ne ko boo ragalee, fa ida xifti alayhi, boo ragalee ci moom, jël ko nga sànni ko ci géej gi, fa alqihi fil yammi.
Xaaral.
Te boo ko sànni ci géej gi, bul dengi dengi, bul tiit, bul jaaxle.
Xaaral, man awma temps bu bari. Laaji Serigne Touba laa la laaj, nga ma naan Moussa ak yaay ja dafa gudd, Isa ak yaay ji. Ñëwal ma ci julli géej gi, lu koy dëggal ci alxuraan ak sunna, point.
Waaw, loolu laa lay wax nii.
Ñëwal ci loolu.
Xam nga julli géej gi xar baax la.
Waaw, léegi xar baax nangu naa ko. Léegi pour ñu déggoo ma ak yow, Nangu naa xar baax, xar baax am na, karaama am na, léegi ñëwal.
Jeex na. Léegi nag buñ xasee nangu ne xar baax am na, kon léegi dañ loolu dafa am laasim, maam dafa am lu muy jàkkaarloo, mooy nangu ne kon képp ku Yàlla tànn ku nekk dana ko defal xar baax, maam mën na ko defal xar baax. Sëriñ bi radiyallaahu anhu bokk ci suñu borom xar baax yi mu ko defal mooy may ko, mooy bépp xar baax buy feeñ ci kilifa dèjà suñu borom may na ko, mooy lemal la jaww ji wala ga taxañal la espace. Boo demee ci mi karamaati Cheikh Khadim bu Cheikh Ahmadul Miski andi na ko, ak lu mel ni téyel la ndox ba nga mën caa taxaw julli, te loolu moom junj na ko lu baree bari bari ci ay bindam, ak mën a dégg-dégg gu sori. Yooyu mooy xeeti xar baax yi nga xam ne ñoo am.
Non, mais xam nga Man bu ma gëmul Serigne Touba, munuma gëm mbindam.
D'accord.
Maanaam damay gëm sëriñ bi, gëm ay mbindam. Léegi layal sëñ bi doo ko jëlee ci ay mbindam. Maanaam ban réponse bu claire nga ma mën a jox ci ne Serigne Touba julli na ci géej? Réponse bu leer nañ.
Waaw, xam nga loolu la mooy nekk réponse bi. Mooy moom daal wax léegi na ma ne la ku koy weddi kenn ci ñaar ñi la war a doon. Muy kan? Mooy koo xam dafa weddi xar baax ci boppam.
Non, man ñun nangu neen xar baax, ñun ahlu sunna nangu neen xar baax. Non, ñun ahlu sunna nangu neen xar baax.
Ok, xam nga léegi nangu nañ xar baax. D'accord, xam nga léegi nangu nañ xar baax. Te léegi nag ci biir xar baax ahlu sunna dañuy wax ne wa kullu wa maa fi mu'jizatan nabiyyi yajuusu fi karamatil wali. Lépp loo xamante ni ab yonent mën na koo def mu nekk mu'jiza, dagan na ci ab wali mu def ko mu nekk karaama.
Loolu tam nangu.
Moo tax bu ñu xasee ba nangu, waaw, bu ñu xasee ba nangu ne karaama mën naa am, kon ça veut dire que amatul lay pour weddi ne Sëriñ Tuubaa julli na ci géej gi, ndax da kaa def min baabi karaama, maam Yàlla moo ko teralee.
Non, xam nga.
Aw la.
Karaama gëm neen ko. Waaye tam nit ñi mën nañoo bëgg Sëñ Tuubaa rek ne moo julli ci géej gi, te fekk amut lu koy dëggal, ndax tubaab bi àndoon ak moom dafa seede ne julli na ci géej gi.
Aha, xam nga léegi loolu moom gisaguma ko, parce que man dégguma langue tubaab, man langue arabe laa gis, moom laa kii, moom laa dégg, te it ci la ëpp lu may gëstu. Léegi nag mooy li ma la wax léegi, xam nga léegi bu fekkente ne yow léegi nag saxa nga karaama, su boobaa nag léegi ñu ne Serigne Touba def na karaama, suñ koy weddi day fekk yii amut. Mooy benn, kenn fekkewu ko ku ko seede, wala moom ci boppam waxu ko, wala nettali wu ko ay nit ñu wax ko. Mais bu saxee ci anam yi, mooy moom ci boppam wax na ko, mbaa mu junj ko junj bu leer, mbaa mu nettali ko ay nit ñu nettali ko, ñu am ci sanadun muttasil, te ña nettali wax ji ñëpp ñu mën leen gëstu, ña xamoon seeni dund ñu saxal ci ne ñoom
Léegi Serigne Touba moom fan la bind ne julli na ci géej gi? Ban texte la ko bindee ne moom mu waxal ko boppam ne julli na ci géej gi?
Waaw kay, loolu junj na ko ci ay textes yu bare bare bari. Boo demee ci xës dëgg nga xam ne mi ngi ko tënkee amin yaa rabbal alamin.
Non, Non, xaar, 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 xaar.
ci biir xës dëgg ma ngay wax ne
Te yéen moom tey sufiyanke, tey ahlu sunna rey leen. Léegi dama ne junj na ko wala wax na ko? Ban la ci def? Da koo wax wala da koo junj?
Maanaam xam nga buñ naan junj mooy wax na ko, mais waxu ko ci façon goo xam da ko détaillé, tudd ko ba mu jeex. Mi ne
Maanaam kon ci gàttal, pour mu leer, mu bañ a am benn tappale, mooy Sëñ Tuubaa musta wax ne julli na ci géej gi.
Ah kay, wax na ko.
Fu mu ko waxee ak nu mu ko waxee?
Yow kay, waaw kay, moom laa indi. Moo tax dama ne la boo demee xës dëgg gi mu tënkee amin yaa rabbal alamin, ca biir xës dëgg ba mu toll ak xarfu ayin ga, dane allamatil aadaau inda al muxriqaat bi annani abdun munilil xaarixaat. Noonu Yàlla yi xam nañ ci biir lëgg-lëgg liggéey gi ne man jaamu Yàlla boo xam ne suñu borom dafa maa defal yu ay xar baax. Léegi ñu laaj ban xar baax la ko suñu borom defal ci biir géej gi bu may julli ci kaw géej gi? Amut. Kon xam nga foofu wax na ko.
Non, xar baax xar baax weesuwul am na ñum àndaloon ñu dee te deewul.
ci manière boo xamante
Xar baax weesuwul ci biir géej gi mu ngi, ñu ngi ko jàpp, mu ngi doon taalif di tagg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Donc bul ma puusal ci xar baax rek ne mooy julli ci géej. Yeneen xar baax am na fa lu dul julli ci géej.
Non, ñaar daa am. Maanaam ñi nga xamante ñoom lañ génneendoo woon, ñooñu deewuñ ci biir géej gi. Moom ci biir géej gi la wax de. Maanaam bañ génnee géej gi ba nekk ci ca jéeri maa yomba ga, foofa lañ deeyee ñoom. Mais moom nag ci biir géej gi la wax. Ci biir géej gi indal muxrixaat. Muxrixaat mooy lëgg, mooy duusi géej yu mag yi, mooy lëgg-lëggal géej yu mag yi. Ça veut dire que kon loolu ci biir géej gi la amee. Te du benn yoon boobu kese la ko wax, da ko wax ci ay yoon yu baree bari bari. Bokk na ci boo xam dane ibadati indal jiwaaril munshiaat soanat xayaati an jami sayiat. Sama jaamu Yàlla gi nga xamante maa ngi ko def ci digg duusi géej gi moo ñoo nga sama dund ci mbooleem ay ñaawteef.
Mais jaamu Yàlla gi mën na nekk tagg rasulillahi, loolu jaamu Yàlla la, loolu xam nga naafila la. Mais jaamu Yàlla, lu tax yow nga puus ko ci julli ci géej? Mën na nekk julli, mais waxut julli. Mais man lu ma mënta comprendre, jaamu Yàlla la wax, yéen ngeen ne julli.
Xam nga léegi xoolal, xoolal, xam nga bu fekkoon dane ibadaati, nga xam ne kon da nga naan kat kon ay jaamu Yàlla lu bëri, waaye dane ibadati, def ko mufrad, maanaam def ko benn, nga xamante kon am na jaamu Yàlla goo xam ne moo ko gën a yitteel ci yi muy wax. Xam nga bu fekkoon dane ibadaati, kon dañ naan
foofu moom tuddut ko fa. Foofu moom tuddut ko fa, tuddut julli géej. Ibadati waxut géej gi. Baax ak ibadati du benn, foofu moom baaxut moom. Fi nga jàpp nii moom baaxut, sëriñ bi.
Non, baax na moom. Da ngaa baaxut.
Ibadati, ibadati lu ko booleeg baxru? Man dégguma arab, waaye baxru mooy géej, ibadati mooy jaamu Yàlla.
Waaw, waaye bam ne ibada ne hindal jiwaaril munshaat, fa dugg si géej ya, sonat xayaat yi an jami sayiat. Te da ko wax yu bëree bëri. Am na beneen bayit boo xam mi ngi ko wax ci xës da gi mu tënkee jazaau rabiil awal ama jeesas, dana ibadati wa aadati fil maa i xaada liya safa bin namaa i. Gis nga mu Yàlla ga ak sama aada ja ma baaxoo, gis nga mooy xasida yi, mooy lam aada woo baaxoo koo defal yonent bi alayhi salaam, mooy di ko tagg fu mu toll. Loolu mooy wa aadati, gis nga.
Waaye daf daan wirde turu Yàlla. Lu tax mënul nekk turu Yàlla yim daan wirde? Ndax Cheikh Ahmadou Bamba ismullahil azam bi gën a màgg da ko daan wirde. Waaw, lu tax loolu mënta nekk ismullahil azam bi, mais nga yóbbu ko ci julli ci géej gi?
Waaw kay, xam nga da ngaa wax ne daka daan wirdu, te li nga daan def kooku lañ tuddee aada, mooy li nga baaxoo. Xam nga loolu li nga daan moom lañ tuddee aada. Léegi diglu ko, dane ibadati wa aadati fil maa'i xaadat liya safaa bin namaa'i. Sama jaamu Yàlla gi ma jaamu Yàlla ci géej gi ak yama baaxoo def, gis nga yama baaxoo def. Kon léegi am na lu précise. La moo précise mooy waxtu julli wi mu julli ci géej gi mooy ibadati yi. Wa aadati yi mooy tur Yàlla yam baaxoo wirdu, julli ci yonent gi yam baaxoo def, xasida yi yam baaxoo def, yooyu mooy wa aadati fil maa yi. Yooyu yëpp da ngaa tudd ne fil maa yi ci biir géej gi. Xaadal ya safaa bin namaa yi, moom moo matal ak sell ak dolli ko ci sunu Borom subhaanahu wa taala. Xam nga kon bayit boobu moom wér na ne leer na naññi ne moom ibadati googu julli gi kese la mën a doon. Ndax la ne loo génnewaat lu nekk jaam Yàlla gum baaxoo def tudd na ko ci waxaadati yi. Boobu leer na.
Non, non, yow da nga ko leeral nii, ci yow leer na.
Ah déet, yow kay laa laaj.
Non, non, non.
Ma ngi fi ne yow laa laaj ndax leer na wala leerul.
Non, man moom franchement en tant que ibaado bi ma doon di topp alxuraan ak sunna, indiloo ma hadis, indiloo ma aaya. Aaya yi nga ma indil nangu naa ko, mooy ne karaama am na, loolu nangu naa ko. Li nga ma leeralal ne Yàlla def na ci yaayu Muusa ak yaayu Isa, nangu naa ko. Waaye lu leeral ne Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi dafa julli ci géej gi moom, wax dëgg Yàlla leeralaloo ma ko. Li nga ma wax nii convaincre ma.
Ah kay, xam nga. Waaw kay, léegi nag foofu lu wax ji amee solo mooy bi ci njëkk mooy leeral nañ ne sëriñ bi junj na ko, ma andi la ay biir yoo xamante ni taawil nga ko. Léegi ba nga ko taawilee, bàyyi naa bayit yooyu, andi laa naa la beneen bayit boo xamante ni dama laa wax xasida gi mu ko bind, ci xasida gi mu ko def, daal lay jox firim bayit bi. Bayit boobu moom munoo ko taawil ba génne ci julli géej gi. Mi ngi ko def ci xasida gi mu tuddee jazaau rabiil awwali ama jay sasin.
Non, léegi génnul julli géej gi, wax dëgg Yàlla. Non, xam nga ñun ibaadu yi dañoo màndu. Ñun kitaabu wa sunnatu point. Génnul julli géej gi, waaye tam bu la neexee nga ne waxu ci géej gi. Maanaam dafa mel ni ku noon man togg naa, nga ne noo Sëñ Tuubaa dàq togg ceeb, te moom waxut ceeb, togg rek la wax. Mais mun na nekk suppu kànja, mën na nekk mbalax. Mais pourquoi nga ne ceebu jën la woon, ceebu jën la, di insister ci ceebu jën gi? Mooy yaa ngi insister dafa julli ci géej gi, dafa moom waxut loolu. Il n'a jamais dit julli naa ci géej gi. Moom jaamu Yàlla ci géej gi la wax. Te jaamu Yàlla, yow xam nga ne waliw bu mel ni Sëriñ Tuubaa, xaatiram ci Yàlla rek moo raw suma junne rakk. Waaw, lu tax nekkut xaatir? Lu tax nekkut taalif yu rëy yu sell yi muy def ci rasulillahi? Jaamu Yàlla gi, ku la waxoon ne sa nekkut ne nit a feebaroon mu ko doon bësal boppam, loolu jaamu Yàlla la. Mais pourquoi yow nga puus ko ci julli géej gi?
Waaw kay, xam nga la moo tax ma puus ko ci julli géej gi? Mooy dama kaa bañ ba dama ne la, xam nga dañuy wax ne kulla yawmin huwa fi sha'nin. Boo demee ci Lataa'if Ishaaraat bu Abdul Karim Xushayri, dañuy wax ne góor Yàlla yi nga xamante ñoom dañoo nekk ay kummal, ñoom Saa waxtu wu mën a doon ñu ngi ci xeetu jaamu Yàlla bu bees, ci tafakkuru, ci ta'annusu, ci tadabburu, ci zikkar ak yu dul jeex. Ça veut dire que loolu moom daa bokk ci seen dund. Léegi kooku daf koo sette, moo tax mu ne ibadati wa aadati. Del bàyyi xel si Ahmad, bul ko sant ci ibadati, mais boole ko ak wa aadati, ñaar la indi, ibadati wa aadati. Nga xam ne bi mu ne wa aadati, ça veut dire que lépp lu mu baaxoo woon a def ci xaatira, ci ta'annusu billah, ci azzikru, ci almadh, dugg na ci wa aadati. Mu des nag ibadati googu.
D'accord uma.
Ah, loolu ci d'accord.
Wa aadati, aada kay jullik Sëriñ Tuuba, julli ci aadaam yi mu daan def la bokk, koo xam ne du tardé waxtu.
Mais da am.
Du julli mbool Xaaral, xaaral, Sëriñ Tuuba du tardé waxtu. Du julli lu mooy dafa jàpp pour julli googu. Sëriñ Tuuba musta jàppee benn, maanaam benn jàpp musta julli ñaar yoon. Kon kay kooku julli aadaam la. Léegi lu tax nga war koo seppi tegaat fii? Duma d'accord, parce que moom aadaam dëgg mooy julli. Ba bi muy génn àdduna dafa bind ne julli na.
Léegi nag xam nga léegi bu ñu wuutee ci benn masala, maanaam bu ñu wuutee ci benn baat, naka lañ ko déggee? Léegi li nga xam ci mooy gën a déterminer wax ji, gën koo leeral, mooy léegi faaw ñu delluwaat ci ñim yaral boppam, ñi ay boroomi xam-xam ba pare di ay taalibeem, ñoom naka lañ gisee.
Waaw, su fekkee man loolu doyuma, damaa gëm ne dañoo gëm sëñ bi, bëgg ko ba di ko tuumaal julli ci géej gi nag, noo may convaincre man ibaadu bi nga xam ne kitaab ak sunna laa gëm? Parce que ku gëmul sëñ Tuubaa du fa gëm Masamba, ku gëmul Masamba du gëm maam Cerno, ku gëmul maam Cerno du gëm maam Cheikh Anta, du gëm maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa Léegi noo may convaincre man ibaadu bi?
Loolu moom mënut a nekk. D'accord, léegi ibaadu bi moom dafa am ay textes yoo xam daf ñoo boole, te textes yooyu daf ñoo jàng ne lawlal isnaadu la qaala man shaa ma saa. Kon lépp loo xam ne dañ koy nettali ci diw, muy Serigne Touba mbaa muy keneen, buñ ci amee sanadun muttasil, te ñi nga xam te ñoo ko nettali benn muy ñoo xamante ni siiwoon nañ ci ak maandu, siiwoon nañ ci ragal Yàlla, ñooñu seen wax kenn mënu ko delloo. Boo demee ci muxaddimay sharha Sahih Muslim bi Imaamu Nawawi, andi na waxi Ibnu Sirin jooju, lawla isnaadu la qaala man shaa ma saa. Kon ibaadu bi moom loolu mënu ko delloo. Léegi nag bu ñu sukkandikoo ci loolu ba tey, dañuy gis ne sëriñ bi ba tey julli na ci géej gi, ndax boroom xam-xam yi mu jamonoon teel, ñeneen ñi nekk ay taalibeem, ñeneen ñi duñu woon ay taalibeem, ay tijaan yi lañ, ñeneen ñi nekkoon ay xaadir yi, dañ ko seede. Ña ca weex seede nañ ko, ña ca ñuul seede nañ ko. Ña ca weex mooy naari gànnaar yi, ña ca ñuul mooy sénégalais yi, ñoom ñëpp seede nañ ko.
D'accord, léegi.
Bu fekkee ñi ñuul.
Non, xaar, yow li ma wax leer na ci yow, waaye man mii ibaadu leerul ci man. Léegi neen bàyyi foofu julli géej.
Ah, lu ko teree Leer?
Non, leerul ci man. Man gisuma alxuraan, gisuma hadis. Man xam nga man loolu rek laay topp.
Ah kay, déedéet, ah kay, gis nga alxuraan, ndax xam lu tax nga gis alxuraan mooy dama laa andil aaya boo xam ne dafay saxal xar baax. Wallahu yaxtassu bi rahmati, waaw kay, wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha.
Nangu naa xar baax.
Suñu borom mooy xool ku ko soob mu tànn ko ci jàmmam, jox ko may yu ko neex. Mu bokk ci may yi nga xam te mu bokk ci may yi suñu borom jox sëriñ bi, tàggatal ko géej gi ba julli jafe ba mën faa julli.
Nangu naa loolu.
Léegi nga ne ma lan moo koy firndeel? May la kat ci mbindam junj na ko junj yu leer, te junj yooyu bi ma ko andee, baat ya fa nekk ñëpp xam nañ ne moom géej lay firi. Jaamu Yàlla ga fa nekk kenn mënu koo génn ci julli gam julli ci biir géej gi.
Waaye waaye signifié wul ne julli la tamit, loolu tam d'accord ci.
Ndax boo ne Moom xoolal, non.
Kenn mënu ko cee génnee, d'accord naa. Kenn mënu ko cee génnee, d'accord naa, waaye kenn mënu koo saxal ci ne julli la, loolu tam d'accord ci, ñu avancé.
Mais léegi xam lu tax du ma ko d'accord? Boo xoolee bayit bi ma la njëkk a jox, nga xamante ni dafa junj rek jaamu Yàlla, nga ne ma waxtoom yëpp jaamu Yàlla woon, ma nangul la ko. Xam nga def naa benn pas, ma nangul la boobu, daal di daan ne léegi garawul, mooy ibadati inda jiwaaril munshaat. Xam nga boobu jaamu Yàlla wax, man le ma moo la ne la préciser gi mu préciser génn jaamu Yàlla te deful ci géej gi.
Suma mbokki Ibaadu yi de, xanaa dineen ñëw ñu waxtaan maak ñoom. Fu mu nekk nii ibaadu laa, ñoom dineen ñëw. Xaaral, Cheikh Ahmadou Bamba mbiram du jeex.
Waaw.
Yal na Yàlla yokk leeram, sàmm ñim fi bàyyi ginnaaw tabarkeel.
Amiin, amiin.
Léegi tegal ma noonu mbirum sëriñ bi. Cheikh Abdou Khadir Jeelaani dafa wax joo xam ne pour man jullit du ko wax. Man gëwma loolu. Dafa wax mu ne mulki akbaru min mulkillaahi. Mu ne moom nguuram gi moo gën a màgg nguur ak Yàlla. Nit di wax loolu, allahu akbar.
Allahu akbar.
Auzu billahi min zalik. Loolu bokkaale la. Noo may layalee loolu yow?
Loolu d'abord, yaa ngi nekk wahabi ba tey.
Waaw, ñun koy kitaab wa sunnatu rek ak docteur Ahmed Lo.
Ah, jàll ba ci Ibnu Taymiya, xanaa da nga fàtte seen sëriñ seen bokk.
Ibnu Taymiya moom amul morom ci réew mi, man tuddaale wu ma ko. Ahmed Lo mii nekk fi nga xam ne kenn du moom ci réew mi, man moom rek lay topp. Mais li may laajte mooy waxi Cheikh Abdou Khadir Jelaani boobu, noo ma koy layalee yow?
Ok, xaar ma lay la ko. Benn ñaari mbir daa am. Boo demee ci Tasfihul Ghabi fii tabliati Ibnul Arabi, ki ko bind mooy Jalaluddin As-Suyuti, kàngam lu mag loolu nga xam ne xaafis la woon, ñëpp xam nañ ko. Dafa ci njëlbeen gi dafa def muxaddima bu am solo. Mooy dañuy wax ne bépp kàddu bu bàyyikoo ci kilifa ku mu mën a doon, kàddu gi dafa am ñetti mbir yoo xam te moom lañ cey xool. Bi ci njëkk mooy dañ naan wax ji est-ce que wér na ne moo ko wax, maanaam dañ njëkk ci sàkk ci ne moo ko wax. Bu fekkente ne dem nañ ba mu sax ni wér na ne moo ko wax, ñu ne kon léegi ndax am na déggin wuñ ko mën a déggee. Déggin woowu su fekkee am na, dañ ko yen ci déggin wu rafet woowu. Su fekkee amut, su boobaa nag ñu jàpp ko ngànt. Léegi nag wax ji dafa am déggin wu rafet wuñ ko mën a déggee. Xam nga déggin woowu mooy lan? Mooy la Ibnu Taymiya wax ci Majmuul Fatawa ci volume 12 ba volume 11 ba, ne ab jaam dana àgg ci màndi ci suñu borom foo xamante ni dafay wax ay kaddu yoo xamante ni ala zahir, maam ci baat yi li muy tegtali ci bitti bi nii mooy ak yéefar la. Waaye nag buñ ko xoolee ci biir tegtaliwut ak yéefar, parce que dafa tàqali ko ak sagoom ngir yëggum yëg mbégte ci may yi suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu ab xadis moo koy firndeel. Boo demee ci Riyaadu Salihin ci baabu tawbati, xadisu waa ji nga xamante ni moo doon dox ci digg àll bi, yor ak gileemam, dema dem ba si yàgg gileem ga réer ko, te ab dundam yépp ci gileem ga la nekk. Ba mu ñëw tëdd ci garab gi di xaar dee, jàpp na ne moom kuy xëy la mbaa muy kuy gont. Jékki-jékki fi mu demee ba naagu di gileem gi daal di ngexal ci ay tànkam, mu daal di tiit ba jug daal ne: "Allahumma anta rabbi, allahumma anta abdi wa ana rabbuk." Yow Yàlla kat sama jaam nga, man maay sa borom. Yéen daal sax bi mu ko nettal pare dane aqtaa min shiddatil farax. Waa ji dafa juum te mbégte mu ëpp moo ko muur ba mu juum. Ñu ne kon bépp wax boo xamante ni moo xam shatxaatu awliya yi foofu lañ leen dugal, bépp wax boo xamante ni góor Yàlla da ko wax, te wax ji buñ ko xoolee ci zahir bi dafay tegtale ak bokkaale suñu borom, dañuy xam ne xaala bi mu ko doon waxee nekkut moom ko si, mais dafa yëg ci mbégte ci Yàlla foo xamante ni moo ko jumla ba wax kàddu yooyu. Loolu lu yaatu yaatu li Ibnu Taymiya génnee na ci wax yu baree bari ba ci bi muy layal la Xallaaj doon wax ne anal xaq.
May ma tuuti dof, may ma tuuti. Mbokk mi ñëw léegi, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Yow nga ne ma yégal la nga layal julli géej gi te wàccaat.
Ma layal julli géej gi léegi nag damaa bëgg nag bu loolu jàllee suñ paree nga dugal ibaadu yi wedd ne yonent bi ci leer lañ ko bind.
Maa ngi nii. Man la docteur Ahmed Lo
délégué tey. Ne bu non, man damaa bëgg buñ paree léegi nag man damay wax ci julli géej gi.
Da ngay wax wala da nga koy layal ba mu leer?
Ci julli géej gi laay layal mu leer nañ.
Bismillah, maa ngi lay déglu.
Kenn mu gëm ko.
Maa ngi lay déglu. Mën na nekk kay, bu la neexee sax nga taal sa caméra bi.
Waaw, man damay doo ko wàcc de, man damaa taal de, waaye damaa xaw a ñaaw de.
Non, ma ne bu la neexee, bu la neexee nga taal, bu la neexee bul taal.
Ba ma fay ba pare léegi. Maa ngi siyaar sama sëriñ bii nii, borom xam-xam bu leer bi.
Ah, dafa am xam-xam.
Yo, kii kay lim fi teg daa leer nañ, macha Allah.
Macha Allah, kon yàlla na Yàlla yokk.
Aywa, léegi bu ma ñëwee ci julli géej pour ndax maanaam nan la ko nit di mën a layalee bañ gëm ko par la force. Kooku bi ci njëkk moom mooy Yàlla mi bind jaam ñi sax wàcce alxuraan ci yónnent bi, li mu wax ci yaa ayyuhal lazina amanu lu mu dee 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 mën na 80. Comprendre? Kon kooku forcé wut kenn gëm ko. Ñaareel ba ci des mooy ñun ñëpp bokk nañ gëm karaama am na. Yow mii di ibaadu bi tey gëm nga loolu moom, karaama ki xar baax moom yow sikki sa
Gëm neen ko ndax docteur Ahmed Sall dafay faj néew kàttan, day jaay garab.
Waaw, mais barki démb doon na fi jooy ci néew bu jalis te mënu ci dara.
Waaw, ah, bàyyil foofu, demal, demal, continue.
Waaw, aywa, nañ continuer. Yow ibaadu nga. Léegi beneen bi ci des mooy man fi ma bëgg a njëkk a ñëwee. Yow d'accord nga karaama, sëñ bii ci biir d'accord na karaama, man d'accord naa ko. Parce que ki taxaw ne gëwuma ko, lan mooy tax gëmu ko? Muy Yàlla mënut te Yàlla lu raw loolu mën na ko. Yàlla may na fi nit muy war ci ngelaw lii fu mu bëgg a dem, warut oto, warut fas, warut welo, di yéeg ci ngelaw lii dem, te duy addis, alxuraan ju leer naññi la. D'accord nga loolu?
D'accord naa ko, waaye kooku yónnantu la.
Waa léegi fan la Yàlla bind ne lu ma may yónnant du ma ko may keneen?
Non, loolu amut bind, xam nga.
Waa léegi diglu, diglu, maa ngi ñëw léegi, diglu. Diglu, maa ngi ñëw.
Bismillah.
Maa ngi ñëw. Kooku yónnant la, d'accord na.
Léegi beneen jafe-jafe bi ci amaat, ñoom lii nga laaj, ñoom laaj nañ ko, waaye àgg nañ ci bu faatu woon ci biir géej gi dafa xaru, am na lu ma leen sampaloon. Xam nga loolu moo gën a ngas. Yow ibaadu nga sax, waaye xaw ngaa tane. Léegi ñaareel bi li ci des nag mooy li tax sëñ bi bindu ko. Sëñ bi jëppul fenn ne julli géej gi amul, bindu ko de, mais nett li ne ko ay nit. Benn sëñ Madu Lamin Jóob Dagana, sëñ Abdou Lahad wax na ko, ñëpp yi dégg. Sëñ Saliou Mbacke nettali ko, du benn du ñaar ci ñooñu ay doomam lañ, ku leen gën a jege sëñ Tuubaa amul. Léegi nag buñ dikkee ci ndax nit ki dañ koy forcer, waaw wala déet, bu doon maanaam lépp loo xamante si nii nit ki gisul ñu bind ko, alxuraan mii ci boppam dafa wax ne maanaam téere bi bawut dara, te am na loo xam ne dañ naan ko fi ñukk dem ci waxi yonent bi ak borom, dem ci ulamaaw yi, kii gise ko nii, kii gise ko nii, kii gise ko nii. Léegi nag kon li ma la wax moom, ñun ñëpp d'accord nañ ci karaama moom wér na. Yow mii di ibaadu bi gëm nga ko.
Gëm
Man mii gëm naa ko. Waaw, léegi indil naa la nu mu tuddati, kuy naaw ci ngelaw li, nee nga kooku yonent la. Léegi li indi jafe-jafe bi, li nga ne sëñ bi bindu ko, sëñ bi bindu ko ndax jëpp ne mooy karaama. Sëñ bi li mu wax ne mooy karaama, sëñ bi bindut mook gaynde gi, bindut mook géej gi, bindut mook aw nag, te yooyu yëpp ñun dañoo jàpp ne karaama la. Sëñ bi jëpp ne loolu karaama la, moo tax bindu ko. Li mu jàpp ne karaama la mooy li mu wax yonent bi, li mu wax diggam ak Yàlla. Leer na. Léegi nag jafe-jafe bi am mooy ndax ñun dañ leen koy gëmloo par la force. Loolu nag duñ ko gëmal nit par la force, mais wér na, ay doomam nettali ko ñu dégg. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana, damay fàtte téere bi. Xëy na
sax yow bi nga ma naan yéegal ma, ma layal géej gi, lii mooy sa lay yow.
Dama laa layal mu leer naññi.
Yow waxoo fi dara, yow da ngaa ñëw di dàgg sante, di defante ak jaay lamiñ bu rëy, mais waxoo fi xam-xam.
Dama ne la waa léegi diglul li ma la wax tey, lu ko gën a kawe amut. Dama ne la
Non, mais waxoo fi xam-xam, lii du xam-xam.
Waa léegi man dama ne la alxuraan laa la wax, saxal na ne may nañ nit sax muy war ci ngelaw li, ab liir wax.
Yonantu la.
Waa léegi
Sëriñ Tuubaa du yonantu.
Waa de, léegi yow foofu nga mën a saxal ne maanaam loolu amut, yow ibaadu bi.
Maanaam yow mii murit, fi nga ko teg sax dëgërul. Yow yaa ngi may wax alquran bu tudd yonantu.
Waaw.
Léegi ni mu ko joxee yonantu Yàlla Suleymaan noonu, ndax Iisaa ibnu Mariama daf ko am te yonantu la amu ko?
Iisaa ibnu Mariama, Iisaa ibnu Mariama def na karaama kay, wax na ci liiram kay.
Non, mais amul naaw ci jaww ji comme Suleymaan. Isa
Loolu yonent, léegi yonent bi da ko am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko am.
Non, subhaanallazi asra bi abdihi laylan, kooku kay moo raw naaw. Waxuma moo tax bi may tudd ñun
ñaata loolu ñaata yoon la ko def? Waa léegi déglul, loolu ñaata yoon la ko def?
Def na ko, defu ko, def na ko rek.
Waa def na ko, léegi ñaata yoon la ko def?
Waaye yow bi nga fi yéegee layaloo, yow dagga sante defante nga fi def, jaay ma làmmiñ bu rëy, mais waxoo fi dara. Yéen su fi yànkee nii ngeen mel, làmmiñ bu rëy rek ngeen di jaay, xamu leen dara, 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 waxoo fi dara. Waxal ta wàcc, waxal ta wàcc.
Waaw, baax na. Léegi man nag pare naa pour ibaadu yi weddi ne maanaam yonent bi ba nu mu tuddati binduñu ko ci leer. Loolu nañ ci ñëw, te bu ñu ñëwee ñu bañ a dem sax ci waxi yonent bi, ñëw ci alxuraan. Léegi man maa ngi déglu ba keroog nga may mën a yéegal ci loolu.
Non, bu sëriñ bi wàccee nga ñëw ma pëtam pëtamee la ci loolu. Loolu kenn du ko fi
Waaw, baax na. Léegi maa ngi taaxeer lu, merci.
Waaw, sangul, lekkal ba suur, nga xaar ma ma ñëw. Gis nga yéen su fi yankee, lii mooy seen problème. Kii dafa ñëw ne naa ko indi mu layal ko, ma indi ko muy dàggasante ak jaay làmmiñ bu rëy, waxu fi dara, waxu fi dara.
Si Ahmad. Si Ahmad.
Waaw.
Julli géej gi, man Sëñ Fallu bind na ci.
Sëñ Fallu kuy papaam?
Cheikh Ahmad Bamba.
Ok, léegi da nga bëgg ma gëm, da nga bëgg ma gëm waxi doom bi ci ne papaam julli na ci géej gi.
Waaw, parce que papa ji da kaa wax, bu ko papa ji waxoon.
Xam nga, non, yow tamit ne arrêté nag, lii du lay. Ay suma papa julli woon na ci géej gi tamit nag, génnal foofu.
Mais moom mi ko def da kaa wax, xam nga.
Eh, moom mi ko def waxu ko, parce que da koo junj nga ma wax ba tey, waxoo ma fu mu ko waxee.
Andi naa la bayit yoo xamante ni andi naa la ay bayit, te xam nga way boo demee ci Ibnu Asim ci Murtaxal Wusul, daf ne la way da lay may mbir, xañ la mbir. Ça veut dire que booy way faw da ngay tënk. Loolu moo tax boroom xam-xam yi tànn way mu nekk uslub bi ñuy jàngalee. Loolu moo wutalee diggante way ak wesar. Tey bu fekkoon da kaa bind, da doo bind ci wesar, dana bind, dana wax ne kat waxtu sàngam laa doon julli ci géej gi, def nii, def nii, comme ni nga xamante boo demee ci Saabunul Maxfira, borom téere bi noonu la ko indee ba sëñ bi di bind di julli ci géej gi ak yecc aju yëpp, te ki ko bind ab naaru gànnaar la, sëriñ bi ko nettali. Te naar yi moom, ku leen xam ku nekk xam ne moom duñ am complexe kenn ba ngir bëgg ko tagg tax ñu koy waxal loo xamante ni defu ko wala nettaliwu leen ko. Rawatina nag koo xam
Non, mais naar yi tam, naar yi seen tagg yi si, non, xaar, xaar, xaar. Naar yi, non, waaw, même ma ñëw, naar yi seen tagg yi lu ci bëri du dëgg. Den doon ñëw ci nit ñu ñuul ñi mel ni géwél buy woyaan.
Yaa baax de. Ka Pape Diouf nee na ma yaay borom Gambia, te Gambie aw ma fa kër. Angleterre nee nañu yow a buur ba xamuma. Yooyu géwél buy wax la rek. Naar yi dañ daan ñëw taalifal la, bindal la, nga may leen addiya ñu dem, dañuy wayaan si. Bindi naar yooyu moom bu ma ko fi indil, bindi naar yi bu ci wér wérul, parce que ni ñuy taggee Sëñ Tuubaa noonu di ko wax yu baax la ñuy demee Tiwaawoon fekk fa Maodo wax ko lu gën a rëy loolu, jóge ko fa dem Alaaji Abdoulaye Niass wax ko lu ko gën a rëy. Ñoom den doon wër di wayaan rek. Génneel ma naar yooyu noonu.
Lo xoolal, loolu mooy am daax yi, loolu mooy am daax. Am daax nag bokkut ak bind ab téere complètement. Am téere carrément la bind ci xar baaxi sëriñ bi radiyallahu anhu. Ki jël ab téere tuddee ko saabunul max saabunu zunubi, bind ci xar baaxi sëriñ bi yi nga xamante ni moom la def ci biir géej gi. Kooku ça veut dire que nekkul koo xam dafa ñëw di wayaan si. Bu fekkoon ñi ñëw di wayaan si nekk, dama naan la benn waaykat wayanu.